Gouvernement wu Sénégal nee na nag waa Gambie dinañu wéy di wattu seen kaaraange ni ñu ko tàmbalee woon ci bi fi Macky Sall di nekk. Tey jii la ko Ousmane Sonko feddali ci nag ndaje moo xamante ne ni seqoon na ko ak ñoom. Waaye xamal na leen ni nag garab yi Sénégal yi ñuy dagg nag muy jaar seen réew, ñu ni pat mel ni ku ci ànd, loolu nag moom day daal di dakk. Ñoom nag nee nañu itam jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy teg sénégalais yi ci lu jëm ci nag wàllu transport bi foofee, ku fa dugg mel ni kuy jéggi siraat, yooyu yëpp dina wàññeeku bu baax a baax, diggante ñaari réew yi gën a ratax. Ñaari délégation yi ci ndaje moo xamante ne nii tey jii kon la ñu ko doon amal, ñu ànd ceeg leeral yi ndongo ka.
Délégation gambienne bi mel ni nag wàllu kaaraange ci réewum Gambie bokk na ci poñ yi leen gën a yitteel loolu. Mu doon nag mbir moo xamante ni kii di vice président bu Gambie daal dina koy àggee nag kii di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ci ndaje mi ñu doon amal gannaaw seen waxtaan wi ak taskatu xabaar yi. Daal dee wax nag ni bu yaboo ñoom waa Gambie seen xel daal dee dal ci wàllu gu nu mel, ndax réewum Sénégal dina ci jël nag matuwaay yi ci war. Waaye day fekk ni nag yëf yi doon liñ naan loxol Kajoor day weesaloo ngir parti gambienne bi it daal dee fexe ba sàkkuteefu Sénégal jëm ci wàllu trafic de bois bi, ñoom it ñu jël ci ay matuwaay yi. Ousmane Sonko.
Yi nga xam ne nag dafa jëm ci wàllu kaaraange, am na lu ci suñu mbokk Gambie jukki ci li nga xam ne seeni yitte la. Dégg nañ ko te soobee Yàlla dinañ ci andi ay solution yoo xam ne dinañ ci teg seen bët ñoom. Ñun it am na lu ñu yëkkati te li ci ëpp mi ngi jëm ci li ma wax léegi ci bois bi ak yeneen yu mel noonu. Ñoom it ñu jël ci ay résolution.
Jafe-jafe yi transporteur sénégalais yi di faral di am ci réewum Gambie bokk tamit ci poñ yi nga xamante ni daal dinañ koy waxtaanee ci wàllu woowee. Kii di vice président bu Gambie ni bu yabu nag xel daal dee dal, ndax delluwaat ci réew moomee moo ko teree jël nag ay dogal ngir mu daal dee saafarawu. Mouhamed Diallo.
Waaye biral naa ko ne bés buñ delloo dinañ fexe loo xam ne dinañ saafara, parce que am na problème si frontière Kër Ayib ak si wàlli Dakar Dem Dikk.
Waxtaan gi ñaari délégation yi daal di séq daal di jur nag ngir ñu daal di gën a dooleelaat nag lii di lëkkaloo gi jëm ci diggante Sénégal ak Gambie. Premier ministre Ousmane Sonko ni fi mu toll ni nag li gën a jàmp moo di bàyyi xel lii di secteur énergie bi.
Rawatina électricité bi li ñu dëgmal muy beneen compact bu war a ñëw ci MCA bi, ñu war koo dugal cette fois-ci muy compact régional bi, ñu fexe ba ànd ceeg suñu mbokku Gambie.
Secrétariat permanent bi lëkkale ñaari dëkk yi te nu sos ko ca 1972 ak léegi, mel ne nag fa mu nekkoon ba léegi jugu fa. Ñaari délégation yi ni faawu nag ñu daal di koy rëgët ngir lay mission am ak rôle am ci saytu nag application ak suivi accord yi ñaari réew yi daal di signé mu daal di koy matalee.
Booloo bi mooy doole la Ousmane Sonko wax ca ndaje moomee. Xel nag dina dem ci Mali ak Niger ak Burkina Faso, ñoom ñi daggi ku nag ni dañuy ber seen yëfi bopp. Bero googu nag duñ ci jële doole te ni ñuy wan ginnaaw nga xam ne dañ daan profité ci seen doole nag, loolu lu leen di manqué lay doon ñoom réew yi AES yooyu. CEDEAO mooy barab bi nga xam ne ci la ñu war a des ci gis-gisam. Ñu déglu ko, premier ministre du Sénégal.
Ñëpp xam nañ ni la vision du président Diomaye Faye vision panafricaniste la. Li ñu gëm mooy faw rek ñu dajale doole yi, fexe ba gën a doon benn. Moo tax lépp loo xam ne day féewale réewu Afrique yi, ñun mënuñ cee ànd. Te lépp loo xam ne li nga xam ne moom la ñu bokk ci ay ensemble sous-régionaux dina ko tas, ñu nit mënuñu cee ànd. Loo tax bi mu toogee ba léegi gis ngeen jéego yi muy dox ngir li ñu bokk ci CEDEAO ñu fexe ba téye ko bañ mu tasaaroo. Kuy wax nag, kuy essayer dajale nag, li la war a njëkk a yitteel mooy sa dëkkandoo bi la gën a jege, ndax ku mënul ànd ak sa dëkkandoo mënoo ànd ak ki gën a sori. Le président Bassirou Diomaye Faye, dans son discours et dans les actes qu'il pose, œuvre inlassablement pour que nous puissions maintenir ce cadre que nous avons, qu'est la CEDEAO. Nous ne pouvons pas encourager une énième scission alors que partout dans le monde, les gens essaient de tout faire pour se renforcer dans des regroupements très forts.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
70 sénégalais ñi ngi leen doon xabaar seeni mbir ca diwaanu Tunisie. Ñii ni ay bande armée leen jàpp, ñii ni nag ay bande armée jàpp leen. Waaye nag lum ci mën a doon, ñibbi si gee doon gën ci ñoom nag. Ñoom ñooñu jóge woon nag bokk ci Caaroy ak yeneen i gox. Meeru Caaroy nag ni ba ñu yuuxoo ba léegi gouvernement bi defu ci dara, rawatina ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu woowu. Ñoom ñaar ñëpp dañ ko ciy déglu, moom Alaaji Mamadou Ndiaye, meeru Caaroy, maire Caaroy Géej, ci jokkoom ci téléphone bi ak Serigne Saliou Seck.
Waaw, comme ni ngeen ko xamee rek, fan yële passé ñëwoon nañu def li nga xamante ni mooy communiqué pour yëgal autorité Sénégal yi am na ay doomu Sénégal yoo xamante ni ñu nga fële sa Tunisie, ñu jàpp leen fa di laaj seen famille li nga xamante ni moom moo di rançon. Yaakaar naa ne information bi bu mu jubee.
Képp kuy autorité ci réew mi jot nga ci, ndaxte presse bi relayé woon na ko bu baax. Malheureusement, li nga xamante ni ñu ngi ko ci doon séentu mooy ndimbal, boobaak léegi amagul, ba tax na famille yi situation bi nga xamante ni moom lañ nekkoon démb ak bërki démb ci la ñu nekk tey. Ñun nag dañ leen di feelu rek di wax que ne état du Sénégal am yaakaar ci ñoom, moo tax ñu leen di oo pour ñu mën a wallu véritablement seen doom yooyu, parce que bu ñu leen walluwul, lu ne mën naa xew ci mbir moomu. Donc ñu ngi lancé waat appel bi ñu lancé woon pour que état dégguñu, mais au delà mu dégguñu, mu jëf pour mën a sauver doomi Sénégal yooyu.
Jéegi Diop moom 7 waxtu def na ko brigade de recherche ba nekk ca Kër Massar tey jii. Ñu woolu woon ko foofee nag, ba mu génnee wax na ni nag du kenn koo xamante ne ni mën nga koo xoqatal, waaye nag léegi nangu naa dem nag defi passation de service bi ñu ko woowoon te mu lànkoon ko. Aminata Ba.
Ki fi nekkoon directrice promotion de l'économie sociale ak solidaire dina mujjee nag daal di jox lenge ki nga xamante ni moo ko war a wuutu ci talaata bi. Loolu nag mu ngi daal di am ginnaaw audition bi nga xamante ni kii di major Abdou Aziz Kandji, di commandant bu brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar, daal dina koy amal. Jéegi Diop di xamle ni nag musta bañ daal di amal ab passation de service.
Liggéey la, démission, convocation, nii da la demee, amul leneen. Musuma wax ni du ma def passation. Damaa xëy ñu yónnee ma huissier, laaj ma sama PV de passation, ma signé li ma war a signé, def li ma war a def, mu indi ma ba fii. Le dossier suit son cours.
Ci kanamu ay mbokkam ak ay militants ñi nga xamante ne nag ñoo ñëwoon ci buntu brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar, responsable APR bi daal di xamle ne nag du nangu nag benn yoon autorité yu bees yi fi nekk di ko xokkatal.
Dama mës a défendre les institutions de mon pays, dama mës a défendre les forces de défense et de sécurité de mon pays, dama mës a gëm la démocratie et l'état de droit. Donc du man maay bañ lépp loo xamante ni dafa tolloo ak loolu. Waaye nag képp koo xam ne yaakaar nga ni mën nga ma xoxatal mbaa nga tiital ma ba tax ma bàyyi ki ma wóolu man, muy son excellence monsieur le président Macky Sall, ah, nax nga sa bopp nag, ndax nag Macky Sall laa.
Ci fàttali, ki fi nekkoon directrice bu promotion de l'économie sociale ak solidaire di itam responsable ci APR, moom nag ñu ko doon tuumal ni dafa daal di bañoon amal passation de service, waaye itam daal di téye ay documents administratifs bu bile structure. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
9 minute gannaaw 9 waxtu ca Ñoojoor ak Diofior.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Weer wi feeñ na tey jii leen ko gis ci altine ji. Kon nag subaay benn fan, suba ci talaata ji 18 mooy yemook 23 ci weeru ut, ab ajjuma lay doon, muy màggaluk Touba. Waaj mi nag ñi ngi ci, rawatina ñi yor ndox mi nga xam ne at mu yàlla sàkk mu daal di manqué bu baax a baax. Ren ji nee nañ nag dinañ ci góorgóorlu, ndax 150 camions citernes la ñu fas yéene dugal ci biir dëkk bi, muy duy di yóbbu. Waaye nag forage su Njugo Kebe ba pexe moom danañ lott ci am ko ci, ndax màggat goo xam ne màggat na ko, satadoo ba ca kaw moo wóoratut a def ndox mu bëree bëri fi mu ne nii. Ndeye Abiboulo mooy directrice hydraulique, dañ ko ciy déglu ci micro Pape Mbaye Diaw.
Programme bi nga xamee moom la ñu tëral pour ñoŋal organisation màggalu Touba bi, pratiquement liñ fi gis jotagum gis dal na xel, ndax travaux yi nga xamee ni moo nekk fii ci château d'eau yeeg forage yi, mais également def de telle sorte que forage 43 forage yi nekk fii ci Touba yépp dox. Mën nañ ni dispositif boobu am nañ ci satisfaction, parce que li ci bare ñoo ngi koy liggéey, ñoo ngi koy taxawal. Dem nañu visiter forage F3, donc liñ fa gis également doy nañu. Forage F13 boobu nag moom am na problème, forage la boo xamee ni xëy na dinañ ko toj pour mën a taxawal beneen. Même château d'eau bi aussi biñ fa fekk màggat na également, pour forage boobu noonu ñu mën ko renouveler. Def nañu aussi visite yeneen forage bii ci mujj mooy Sam bii ngeen di gis nii. Fii nag li am na importance trop parce que capacité bi 6000 mètres cubes la. Ñoo ngi koy liggéey te bëgg nañu fileeg màggal gi au moins 4000 mètres cubes yi mën a dox pour mën a li nga xamee ni moom lañ fiy liggéey déjà.
Gàttandu lañu ko tuddee, xaj na gàttandu bis boobu di 18 ci weeru safar lay doon, moo tax nag ñu amal ci ab foire ca Touba. Serigne Boub mi xam foire yi moom moo jiite nag Union des chambres de commerce, d'industrie et d'agriculture du Sénégal, ni nag war nañoo jàppale waa Touba bu baax ci lu jëm ci industrialisation, ndax petite et moyenne entreprise bëri na fa lool.
Ndox ma nga xam ne nag fi mu ne nii ku fa dem mu yem la itam, nee na gouvernement bi war na cee góorgóorlu fexe lu ko man nga jële ko fa mu nekk jamono ji. Pape Balla Gueye.
Mu nekk njiital Union des chambres commerce d'industrie agriculture bu Sénégal, Serigne Mboup nag nëbbul bëgg-bëggam ngir fexe dëkk bu sell bi di Touba ñu daal di fi amal ay entreprise yu mag a mag ak potentiel bi mu am ci wàllum koom-koom. Loolee tax na nag mu jàpp ne lépp li ci war war nañu ko def ngir daal di gunge ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllum njënd ak njaay ci diwaan bi. Serigne Mboup, maire bu Kaolack, di ko xamle.
Ndax commerce loo ci nekk di ko def lu mat 3 at, 5 at, da ngaa war a xalaat noo koy fabriquer. Te Touba problème bi ko mën a régler mooy def fi ay industrie. Te xam ngeen ne ministre de l'industrie Serigne Gueye Diop, ci ndigalu président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, wax na ne région bu ne nañ fa def zone industrielle bu mag a mag a mag. Damay taxaw nag taxaw ci loolu ba yéen ngeen nekk premier partenaire de l'État ba zone industrielle boobu am fi, train bi ñëwaat fi. Ndax Touba bu ñu fi defee industrie, dañoo war a fexe ba raay bi conteneur yi di ñëw, ndax conteneur boo ko tegee ci raay indi ko ba Touba, transport bi matul 200 000, te boo ko indee ci camion day jege 400 000.
Jafe-jafe askan wi nga xam ne ñu ngi nekk ci bërëb yi nga xam ne ndox mi da ko nangu doon loo xamante ne mu ngi koy naqarlu ak waajtaayu màggal gi. Serigne Mboup jàpp ne état bi itam war na def kéemtalaay kàttanam ba loolee ñu saafara ko benn yoon mu daal di fiy jógee.
Inondation moom nañ koy régler, da nga koy régler définitivement, duñ ko caaxaane. Jël ay 200 milliards, jël armée bi, man armée bi laa wax, jërta jox ONAS, jërta jox kenn, na armée bi ñëw, génie civil ñëw defaral ko boppam, ànd ko Touba ci kanam.
Mu teewoon ci foire gàttandu bi nga xamante ne kuréel gii di Association des femmes de valeur bu Touba ñoo ko daal di amal. Serigne Mboup nag jamono ji li mu bëgg mooy ngir ñu gën a taxaw jigéen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum développement, waaye itam di leen jagleel ay financement, boole ci itam lépp loo xamante ne ñu ngi koy defar ci dëkk bi ñu gën ko fësal ci àdduna wërngal këpp. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Coow li jëm ci gone yi dugg ci école chrétienne yi te léeg-léeg nag ñu leen fay tere yenn yi lu ci mel ni muuroog yu ni mel, coow li ci judduwaat gannaaw bi ci Ousmane Sonko waxee ak ni mu ci waxee ak tontu yi ci jib nag Cheikh Tidiane Sy bu Kidis ni nag ci turu boppam lay waxee, waaye jàpp na ni daal coow loolu ëcc ko moom gàttal kooko gën fuuf, ndax neexaay bi nga xam ne ni nag dëkkandoo bi neex na ko diggante catholique yi ak jullit yi fii ci réew mi. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ibrahima Diame.
Di wax ni débat la woon boo xamante ni yaakaar naa mi ngi woon suñu gannaaw, ndax xëy na yëkkati woon nañ fa en 2016 ci benn école bu nekk fële ca Saint-Louis ba cadre unitaire de l'islam jógoon na ci dox. 2019 aussi fii ci Jeanne d'Arc bi ñu ko fi dox, bi mu fa amee amoon na ay bonne volonté yu jóg dox ci. Ba ci 3 at wala 4 at yi passé, foog naa ni tegoon nañ ko ci suuf mbirum voile boobu. Ba tax na tey bu fekkee ni jógaat na nii dafay xaw indi ay jeexi jaaxa ci bopp nit ñi. Waaye it aussi bi débat bi jógee, yaakaar naa réaction yi nga xamante ni gis nañ ko mu jógee ci jàngu bi tamit xaw na li ñuy wolof yi di wax tañeer bi tuuti, ndax fa laal pas-pasu ay jullit yu bari ci tontu bi, donte ak waxu ko bu leer, waaye ci déggin di nga xam ni li mu bëgg a wax. Te loolu nag léegi bu amee, waaye ñu ciy woo rek nit ñi, xam nañ Sénégalais ni ñu amee taxawaay ci diine, am dal ci diine, donc dañuy woo jullit yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci jàngu bi, mboolem koo xamante ni sax am nga yëg-yëg rek ci réew mi, yëg-yëgu diine, ñu tempéré, ñu dalal xel yi, ñu dalal xol yi, xam ni bañ ak làmmiñoo dëkk, waaye du tee léeg-léeg ñu laalante, ñu gën a tàppe xol yi ngir li nga xamante ne ay débat yu passionné la jëm ci diine ñu mën ko dépasser.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ministre du commerce Serigne Gueye Diop jiite woon tey jii ndaje moo xam ni lakk nañ ci 700 tonnes yoo xamante ne nii nag yu ñuy jëfandikoo la te mu war yee nag kenn waru ko woon a lekk. Ñu ni 612 millions la woon mooy bu fekkoon ni jar na. Mu bëgg nag fexe ba ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy làqu di ko jaay nag nit ñu mën leen a laqar ci anam yoo xamante ne nii nag loolu kenn dootu ci rëcc, te itam wutal seen bopp foo xam ne fa la ñuy lakkee te bàyyi àbb bi. Ndeye Mati Dieng.
Ëpp na 20 camion yoo xamante ne ñu ngi ci site bu Sonaged bile nekk file ci Gandigal. Ñoom nag ñu yeb ba fees ay produits yoo xamante ne dafa yàqu, ñu war ko taal. Serigne Gueye Diop.
Produit yi ngeen gis yëpp ñu ngi jógee entre Dakar ak Thiès essentiellement. Li muy wan rek mooy aussi que ñun foyewuñu affaire réglementation bi. Waaye am na aussi boutiquiers yoo xam ne dañoo ñëw naturellement, ñëw vraiment signaler ne seen produit dafa expiré. Ñooñu aussi maa ngi leen gën a encouragé.
700 tonnes mu ëpp 600 millions ci suñu koppar. Jëwriñ bi ñu dénk wàllub industrie ak commerce ne dina Def lépp li war ba lii askan wi duñu ko mën a jëfandikoo waat.
Fi nekk nii, c'est pas forcément ay produits yoo xam ne bitim réew la jóge. Am na produit yoo xam ne Sénégal bii lañ ko defee, bàyyi ko ci boutique yi ba mu dépasse. Am na produit yoo xam ne aussi bitim réew la jóge, yooyu aussi ñëw respecté wuñu soit les dates wala la composition des produits wala les frais. Wala li ñu bëgg a def daal mooy gën a yokk les contrôles. Loolu moo waral d'ailleurs, vous allez voir, à partir année bi dañu bëgg a recruter nag lu tolloog 1000 volontaires, ay jeunes ku contrôle prix dafa nar a gën a fréquent.
Serigne Gueye Diop nag daal di gis ne anam bi ñuy taalee bile marchandise jot na ñu daal di koy soppi.
Li ma bëgg rek moo ñu améliorer ko, ndax ci yeneen réew yi, soo demee Amérique wala nga dem France, kenn du ko defee nii. Li ñu koy defee mooy dama bëgg a tabax dans l'année qui suit, dès 2025, wax naa ko sama service, ñu def un centre d'incinération ak waa police, gendarmerie ak la douane. Lépp loo xam ne drogue la, lépp loo xam ne dañ ko saisir, dafa am ni ñu koy defee au niveau mondial.
Taw bi am ci Mbuur nag tax na ba suñu moytuwul ñi la nga xamante ne ñoom la ñu dénk ngir ñu taal bile marchandise bu nekk lim bu takkoo takku na mën nañoo def ay fani fan ngir daal di jeexal lépp. Ndeye Mati Dieng, Gandigal, rajo Futurs Médias.
Baykat ya fare ca Sàkkar ca Sédhiou, li ñu bëgg mooy jot ci tracteur yi ngir nag mën a méngoog jamono. Meeru commune ba nag demoon fa, defoon fa ab visite nag ngir daat leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu, ndax nag moyen yi daal des na bu baax a baax ci mbay mi na ko maam ya doon defee ba léegi. Te nag sumb nañ lu yaatoo yaatu ci wàllu lew woo xam ne dañ koy bay. Bakary Konté.
Fii ñu ngi ci commune bu Sakar, ay hectare hectare suuf lañ daal di béy. Culture yi nag fu mu nekk nii dañu baax loolu. Kémo Dramé muy maire bu Sakar, moom nag ñoo rendre visite agriculteurs yi nekk ci commune am.
Boo xoolee nii, ay tool yi rafet ñoo fi nekk, ay centaine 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 hectares la ñu bay ci wàllu dugub, wàllu mboq, ñebe, wàllu gerte, donc ainsi de suite. Mais boo xoolee, ñoom dañ ko doon def ak seen doole, amuñu accompagnement. Boo xoolee commune bi yaatu na, 356 kilomètres carrés, 32 villages, amul benn benn tracteur.
Moussa Thioy, chef de village bu Thioyène Kawsara, moom nag producteur bu mag la.
Ndax toujours damay dem faawoon ma loué foofu tracteur, hectare bu ne may ko fay 30 000. Ren son ma ko jot a mën a am, te loolu nekkul koom-koom fii si ñun.
Ibrahima Diouf nekk béykat bu mag fii ci Taïba Ndiofène Casamance, moom tam loolu moo nekk xalaatam.
Daar yi dafa des fii ci réew mi, xale yi kenn du génn réew mi, ndax teraanga dong la ñuy uti bitim réew. Sa la ñuy sonn bitim réew mi ngi fii.
Maire bu commune bu Sakar, Kémo Dramé, di ñaan ndimbalu ministre bu agriculture.
Commune bi am na ay jàmbaar, mais dañu bëgg a état bi mu accompagner leen, mu appuyer leen à travers le ministre de l' agriculture, parce que ministre de l' agriculture bi moom lu mu sandi slogan bi mooy souveraineté alimentaire, mooy ñu moomal suñu bopp ci wàllu lekk. Donc loolu dañ ko bëgg a def en réalité ci biir commune.
Béykat yi nekk fii ci commune bu Sakar ci département bu Sédhiou, ñoom nag ñi nga xaar tem réaction nouvelle autorité yi ndax ñi mën a moderniser seen agriculture. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Ahmed Tidiane Sarr, Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, moom yàllaa ko xiir ci garab. Docteur la ci wàllu science politique, waaye njëmbatum garab mi daanaka li ëpp ci dundam da ko koy jagleel. Moom nag ma nga dëkkee ca diwaanu Ndar. Foofee nag diggante quartier yi di Loodo ak Sindone jëmbat na fa yu garab yu bëree bëree bëri, waaye taxul ba tey mu bëgg a taxaw ne nee na bu sañoon état bi jàppale ko ba Ndar googee doon dëkk boo xamante ne nii bu mucc ayib lay doon ci lu fay sax ci wàllu garab, ndax patrimoine mondial de l'UNESCO la. Ñu fekk ca Ousseynou Diop.
Du ko ñuy présenté ti ci diwaanu Ndar Géej, Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, garab ci xol bi la ko def, da koy foon di ko suuxat ndaxte da ko bëgg. Lu ëpp 10 at a ngi ni le mu jëmbal lu toll ci 100 garab ak lu teg ci diwaanu Ndar Géej. Nii nag la ko mbir mi dikkee.
Man maa ngi tàmbali ci année 2015, wante bi ma retraité ci laa ñëw fii, gis naa place bi daal kenn mën ko wax salte na ba nga xam ne daal comme ni ñu koy waxee, comme mel na rasu xaj, comme ni ko wolof di waxee.
Looy yëg moom bu fekkee ni dafa nekk ci biir garab yi, daanu ko sax ci beneen àll lay ñëwee.
Dundal su ma ko man soo amulee man du wax ci man, parce que xam naa ne rek sama santé sax ci man mi ngi fii ci garab yi wallaay.
Cheikh Ahmed Tidiane Sarr njàng na njàng mu sore, am na licence am, maîtrise am ba doctorat ci wàllu science politique.
Ma doon jàngale École nationale des arts, am na licence en droit, maîtrise en droit, am naa aussi maîtrise en sciences politiques, dem naa ba doctorat en sciences politiques.
Moom ci gis-gis bi nga xamante ni am na ko, jàpp na ni tey jëlee garab dañ ko war a gën a di suuxat, rawatina ci diwaanu Ndar Géej. Mu am mëbët ngir ville bi yépp mu daat koy jëmbat ay garab ngir askan wi di ci jariñu.
Liggéey bi métti na trop, te xam nga ne amoo moyen pour defar yi. Ma def île bi mooy nord ak sud, ma def ko ceinture ay cocotier.
Ci atum 2015 la mairie bi jëloon dogal def ko mu nekkoon homme de l'année. Moom nguur gi daan na koy def mu nekk officier de l'ordre national du Lion. Mu gis ni loolu lépp baax na, waaye li ko gënal Mooy nekk ci biir garab yi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ak Jeux olympiques nga xamee ni lii di football jamono ji moom la ñuy daal di wëyal ci yooyu Jeux olympiques di demi-finale yi. Fàttali ni U23 ñoom boobu catégorie moom mooy bokk ci Jeux olympiques yi. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, France ma ngay laale ak Égypte ci match bu serré, donte France moo daal di mujj jiital 2 bal ci 1 ci ndorteel bi. Ñu fàttali ni Égypte moo njëkk dugal ak Mahmoud Saber ca 62e minute de jeu, waaye ba jogante ba desee 7 simili ci la kii nga xamee ni kon moom moo di attaquant français bi di Mateta daal di égaliser ca 83e minute de jeu. Ba ñu demee prolongation 99e, moom Mateta daal di amal ak doublé. Jamono ji ñu ngi ci jeexitalu première prolongation bi le, dana des yeneen 15 simili. Ñu jàpp ne kon kii di France moom moo jiital 2 bal ci 1. Waaye laata boobi demi-finale, beneen demi-finale itam doxoon na ci diggante Espagne ak Maroc, beneen représentant continent africain bi. Moom itamit daanaka Maroc moom moo njëkkoon a mëne ci boobi match, waaye ci ginnaaw dañ leen di daal di remonter ak ki nga xam ne moom moo di Fermin Lopez ak kii di Juanlu Sanchez. Ci noonu yi ñu daan leen foofi ca Marseille, ñu daan leen kon li nga xam ni ca Parc des Princes bokk, ñu daan leen kon li nga xam ne moom moo di 2 bal ci 1. Ba tax na kon jamono ji moom Espagne ma ngay séntu ci diggante France ak Égypte kan la ci daal di amal final, ba jogante boo xam ne 15 simili moom moo ca daal di des. Ñu wax ci leneen ci actualité fii ci Sénégal, dellu si ci les quotidiens di sunu làmb ak li nga xam ne ni moom moo di Stade. Ñoom ñi leen nag di ay titre emblématique fii ci Sénégal, rawatina ci tàggat yaram. Ni ki tey génnuñu li nga xam ne moom moo di seeni quotidien, muy loo xam ne ni ki 3 fan ci weeru août la ñu ko daal di tàmbali. Ci noonu sax jot nañu licencier lu toll ci 20 journaliste ak i technicien. Moom mi nga xam ne ci atum 2023 lañ ko daaloon di créer. Boobi nag arrêt ban jeexital la am, rawatina ci li nga xam ne ni moom moo di yooyu ñaari entité, waaye itam lecteurs yi nga xam ne saa su ne ña nga doon ci seeni loxo li di Stade wala sunu lamb. Idi Saw amaloon na ak doxantu ba daje ak ñenn ci ñoom.
Ginnaaw bi nga xamante ne daxandi nañ li nga xamante ni moo di ñaari journal yi di sunu lamb ak Stade, ay Sénégalais yi ñu daje ci mbeddu Ndakaar yi ñu koy naxalu bu baax a baax. Kase ñu dajeek moom ci terminus bis BRT ci Petersen, moom mi ngi koy naxalu bu baax a baax, di xamle ne tey jilee demoon na sax jënd journal bi waaye amu ko.
Que ça soit suñu sport national, que ça soit le sport international, muy football, les autres, même géo bi, on y voit beaucoup de choses. Gis naa ni ça va très bien.
Lu ko sorewul dara, Babacar Ndiaye ñu dajeek moom, moom nee na tamit mënul yeewu tey liirul ñaari journal yi lee, ndaxte ñoo koy dimbali ngir mu mën a taataan ay xibaar.
Képp kuy sportif ñaareel moom, ñaareel da ngay xaar journal bi quoi. Mais journal bi comme amul nii aussi tamit dina am ñoo xam ne dina am lu muy def si ñoom quoi. Léegi lu muy def si ñoom nag mooy information bi ñuy bëgg lu ci bëri, Stade da koy génne c'est par rapport ak yenn journal yi. Moo tax tey dina manqué ñu bëri aussi quoi, dina manqué ñu bëri. Bon, ñuy ñaan aussi bu fekkee ne problème la ñoom ak état bi, ñoom ñu xool seen diggante nu ñu koy régler pour mun see génn quoi. Parce que tamit vraiment ñu ngi leen di xaar parce que yàgg nañ fi tamit quoi. Ñu waxtaan daal ni mu gën a rafetee, trouver terrain d'entente daal.
Adama Sané nee na moom mi ngi naqaru di rëccu bi ginnaaw bi mu gisee fii ci Sénégal ñu fi tëj ay këru way taskatu xibaar.
Lu mu métti métti, ñun war nañ am information bii di daw si suñu biir réew. Presse moom par force la si biir réew parce que mooy doxal suñu dëkk. Li ñu bëgg a xam yëpp si presse bi la nekk. Am na foo xamante ni suñu tànk yeggu fa, suñu bët yeggu fa. Presse bi moom moo fa mën a taxaw jël information jaarale ko si ñun ñu dégg. Ñu bëggee xam si làmba ji yëpp lu mu mënti doon, si journaux yi lañ koy xamee. Kon presse dafa war a daw force par force.
Ñu seetlu fii ci Sénégal li nga xamante ni moo di pression fiscale bi sonal bu baax a baax woyu taskati xibaar yi. Ñuy laaj rek mbaa sax duñu dem ba kër taskatu xibaar yi lee wàññi seeni liggéeykat wala sax dem ba daal di tëj.
Idi Saw ci boobi situation sunu làmb ak Stade nga xamee ni 3 fan ci weeru août boobi ba tey kon génnewuñu li nga xamee ni moom moo di seenu quotidien yooyu. Ñu ñëw ci beneen discipline di beach soccer. Ñoom ñi nga xamee ni gannaaw une semaine ba ñu qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations te lii di CAF jàppul woon date, ni ki lënd gi nag daal dinañu jàpp lu ni mel ci 12eelu édition Coupe d'Afrique des Nations mi nga xam ni kon daal dinañ jàpp jat 18 fan jëm 26 fan ci weeru octobre ca Hurghada foofee ca Égypte. Ki nga xam ne moom moo di capitaine équipe nationale bu Sénégal di Alseyni Ndiaye, gannaaw loolu yi ñëw na ci li nga xam ne moom moo di programme bi leen di xaar laata Coupe d'Afrique bi. Waaye nag li muy laaj rek autorités yi moo di ñu amal ay match xaritoo, ndax entraînement rek doyul. Ñu teewlu ko ci RFM.
Defe naa ne loolu lañ doon xaar. Donc li si des mooy préparation bi. Li des bareetul, presque 2 mois moo ñu dese. Mois de septembre bi rek lañ ci am un mois seul boo xamante ni dañ ci mën a préparer wu. Donc En espérant que dinañ ci am ay matchs amicaux, parce que loolu moo ci gën a important, am si ay sparring partenaires, jouer des matchs amicaux, parce que aussi comme li ñuy wax, donc du am sens ñuy entraîner rek te duñu jouer. Donc peut-être que si équipe yi qualifié et tout ça, peut-être dinañ ci am ñoo xamante ne dinañ mën a jouer ak ñoom ay matchs amicaux, mais loolu dafay dépendre si fédération. Donc ak programme coach bi, xam naa coach normalement dina defar programme moom, parce que xam naa date yi la doon xaar pour mën a planifier son programme. Donc li si des mooy xaar ñu planifier programme bi, après ñu nekk si li ñu war a nekk, liggéey li ñu war a liggéey, xam ne dara du yomb, parce que li ñuy xaar mooy gën a métti fuuf. Donc xam nañ ne Coupe d'Afrique bi mooy doon la Coupe d'Afrique la plus relevée. Donc boo xoolee Sénégal tegle na ko, jël nañ ko sept fois, tegle ko quatre fois consécutif. Donc équipe yëpp, ils vont se dire que ne cette fois-ci loolu du fi amee. Donc bu ñëpp ne du fi amee nag, yow donc nga xam li lay xaar, donc da nga war a pare sur plan yëpp nag, incha Allah. Comme li ñuy wax rek, wax sénégalais ñu ñaanal ñu, xam ne du yomb. Buñ foog ne aussi rek coupe bi ñëw na Sénégal, parce que aussi lépp liggéey la, dañuy liggéey, am engagement ak détermination, ñaan Yàlla suturaal ñu, ñu dem représenter Sénégal dignement, dem défendre suñu titre de champion d'Afrique. Donc bu ko defee le jour du 26 octobre, incha Allah, donc Yàlla may ñu ñu nekkaat champion d'Afrique si kattanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Mu doonoon Alseyni Ndiaye, capitaine équipe nationale bu beach soccer, ci datu kan googee ñu daal di jàpp 19 jëm 26 ci weeru octobre foofee ca Égypte. Basketball Africa wala boog Afro Basket U18 yi les date itam daal dinañ officiel gannaaw ba ko FIBA Afrique daal di annoncé. Ñaari yoon la ñu ko daal di poussé nag, finalement ñu jàpp ko ca Afrique du Sud, 1 fan jëm 14 ci weeru septembre ci atum 2024 bi. Compétition bi kon, ci fàttali, ñaari catégorie ñoo koy amal, ci góor ñi ak ci jigéen ñi, waaye Sénégal ci góor ñi la daal di qualifié. Kon ñoom garçon yi ci U18 ñooy représenté Sénégal foofee ca Johannesburg. Parfait Adjivon ak i ay ndawam ñu ngay woyal li nga xam ne moom moo di préparation bi fii ci Dakar. Ni ki samedi gi ñu génn sax, amaloon nañu ak match xarito seen diggante ak Site Academy. Ci noonu ñu daal di cay laaj 80 77 Makumba.